Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Coowal rapport Cour des comptes bi la yéenekaay yépp xëye. Enquête ne pouvoir bi chargé ne APR répliqué. Yéenekaay bi ne Ousmane Diagne, ministre de la Justice, démb ca ndaje ma gouvernement bi sekkoon ak taskatu xibaar yi, xamle na ne ay poursuite judiciaire danañu ko amal, maanaam danañu topp ñu taqe ci loola rapport bi wone. APR moom jàpp ne loola tukkee ca rapport ba dëggalul dara. Yéenekaay bi ne farandooy Macky Sall itam nee nañu rapport bi sàmmontewul ak liñ naan principe du contradictoire. Pape Malick Ndour ca booba lépp journal naan conclusion rapport yooya du leen lu dul manœuvre yi Ousmane Sonko, maanaam ay pexe yoo xam ne Ousmane Sonko ko tëggal. La mu ca jublu nag, Pape Malick Ndour nee na mooy nëbbal la jam, masquer son échec. Ministre des Finances moom ne dañuy dellu ca orthodoxie, maanaam na yëf ya daan doxee ca la ñu jëm. Le Quotidien ne ñu ngi jëm ci heure compte bu fekkee sax yéeg seegul. Yéene kaay bi ne gouvernement bi daje na démb ak taskatu xibaar yi, wax ci rapport Cour des comptes booba soxal ni Macky Sall yore woon réew meek alalam diggante 2019 ak 2024. Ousmane Diagne ne jéey ya rapport ba woon ña ca taq danañu leen topp. Cheikh Diba moom ne engagé wu na ngir indi jubbanti ya ca war. Moom Cheikh Diba, Point Actu ne démb ci pédagogie la nekkoon. Abdourahmane Sarr moom doon rassuré, maanaam dalal xel yi. Ousmane Diagne nag, yéene kaay ba ne yar wala yëkkati, ndax nee na fas na ñoo yéene topp ñi nga xam ne ñoo taq ca loola rapport ba wone. Waaye booba lépp rapport, APR da koo xotti tareet buñ sukkandikoo ca booba lépp yéene kaay. Bu nu yeggee it kàddu yi Aïssata Tall Sall yëkkati ba APR gontoo dajek taskatu xibaar yi démb, mu ne booba lépp document di rapport bi, ci forme bi, ci fond bi ak finalité bi yépp dara jaaru ci yoon. Waral ca Vox Populi ñu ne ñetti yoon lañu dàq booba lépp rapport, waaye teewul ministre de la Justice, garde des Sceaux moom jàpp na ne ay njombe def nañu ko, te loola danañu ca topp ñépp ñu ca taq. Vox Populi ne lañu leen nar a toppee sax lim na ko démb, bokk na ca faux en écriture, faux en informatique, détournement de deniers publics, escroquerie portant sur des deniers publics, blanchiment d'argent et enrichissement illicite, complicité et recel de ses chefs. Moom Ousmane Diagne ca booba lépp yéenekaay mu ne ay enquêtes yu mat sëkk nag danañu ko amal ba ñooña ca taq ñépp ñu yóbbu leen ca kanamu Haute Cour de justice wala ca pôle judiciaire financier. Yoor yoor bi ne ñañu teg bët ca loola mooy Macky Sall ki complice, maanaam ña mu àndaloon def yooyele njombe. Topp googu ñu nar a def ci yoon ña taq ca loola it. L'Indépendant, Source A, Walf Quotidien ak Révélation yépp moom la ñu xëy dinu yeggee. Sud Quotidien moom xëy yeggee ñu saafara yi ministre Cheikh Diba ne danañu ko indi ci jafe-jafey koom gi Sénégal amee. Le Soleil ne saafara yoo yaa ngi tënku ci ñetti pàcc. Yéenekaay bi tuddee ko les trois axes de la rémission. Yéenekaay bi ne démb it bi ñuy dajeek taskatu xibaar yi, ñoom waa gouvernement bi xamle nañu ne ay décaissement wu FMI ak Banque mondiale ñi ngi koy seenu fii ak juin, maanaam xaalis la bu Sénégal nar a jotee ca Banque mondiale ak FMI mooma. Journal booba it yeggee ñu topp gi ñu nar a topp ñu ne woon ci nguur gi fi weesu. Ka jiite woon nguur googa di Macky Sall moom la Réew mi Quotidien di laaj lii ñu ko toppee muy chiffre falsifié mbaadu haute trahison. Ministre de la Justice mel ni kuy tontu ca woowalew laaj ne dàquñu dara, rien n'est exclu. Ci Le Témoin ak L'As, Forum civil naan na yar wi dal, bu ñu baal kenn, képp ku ci taq na yoon def liggéeyam ca yow. Le Témoin ne ñu Malick Gakou, Déthié Fall ak Abdoul Mbaye ñoom yëf yi dalee na sax dépassé. Journal bi ne ils sont ulcérés. Lii ñi fi ne woon def ci koom-koomu réew mi, yéenekaay bi ne foo natt garaawaay ba ñu ne weesu na ko. Waral ñu ne na justice sanctionné képp ku taq ca loola, na yoon def liggéeyam ci yow. Farba Ngom mi ñu doon déglu démb ca kanam pôle judiciaire financier moom, L'As ne fii ak 15 fan lay dellu ca kanamu ëttu attekaay booba. Waral journal bi ne 15 jours chrono pour Farba Ngom. L'Observateur ne maa leen di nettali la xewoon démb ca pôle judiciaire financier ba Farba Ngom di janoo collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire financier booba. Yéenekaay bi ne meeru Agnam bi nag jëlul kàddu benn yoon. Weccantoy kàddu gu xaw a ñagasit, yéenekaay bi ne dox na diggante président collège juge d'instruction ak avocat yu Farba Ngom yooye. Yéenekaay bi ne réquisitoire procureur ak dossier 125 milliards booba mujjee nañu koo xaaj ñaar. Tahirou Sarr nag, yéenekaay bi ne joxoñ nañ ko association de malfaiteurs, escroquerie portant sur des deniers publics et blanchiment de capitaux. Moom homme d'affaires bi, yéenekaay bi ne moo ne ca xolu booba lépp scandale présumé, maanaam loola ñuy toppee Farba Ngom. Topp gi ñeel Farba Ngom nag, Libération ma nga ñu ca yeggee la parquet judiciaire di sàkku ci juge bi. Journal bi ne ci réquisitoire introductif am moom parquet financier, maanaam procureur pôle judiciaire financier booba, sàkku nañu ubbi information judiciaire ci Tahirou Sarr ngir association de malfaiteurs en vue de commettre une escroquerie sur les deniers publics, blanchiment et escroquerie sur les deniers publics. 90 milliards ak benn lañu koy toppee moom Tahirou Sarr ci lëkkaloo gu mu def ak ay defkati ñaawteef ngir tëgg wëndeel alalu réew mi. Yéenekaay bi ne Farba Ngom moom ña ngi koy toppee complicité wu loola. Procureur yemu ca, sàkku na ci ñoom ñaar ñépp mandat de dépôt, maanaam ñu yóbbu leen kaso. Yéenekaay bi ne kàddu gu mujj gi nag, président collège des juges d'instruction financier moo koy jël, moom mi nga xam ne jébbal na réquisitoire introductif u parquet booba ak ñaari rapportu scientifique seeni avocat ñoom ñañu tuumaal lataa moo dàq seen comparution googa ñu jàpp fii ak 15 fan. Yéenekaay bi ne ay farandooy Farba Ngom nag démb daje woon nañu ca kanam pôle judiciaire financier.
Der yi ay grenade lacrymogène lañu mujjee jëfandikoo ngir tasaare leen. Libération ne jàpp leen pôle judiciaire financier, Farba Ngom 27 février la fay dellu, Tahirou Sarr le 28 février. Noo nañu doxalee procédure Farba Ngom ci Les Échos, maître Antoine Mbengue ak maître Amadou Sall ña ngi koy ñaawlu ne politique lañu ca laxas ba mu dëgër ngir may défense bi, maanaam ñi koy layal ñu am lay wu dëgër. Les Échos ne moo tax ñu jébbal leen dossier ba, wax leen la ñuy toppee Farba Ngom yépp. Démb nag ba mu wuy jee, journal ba ne militangam yi ko gunge woon, juróom ca ñoom ña nga ca garde à vue ndax dañu leen teg loxo ca jàppante ya doxoon seen digg ak takk der yi. Takk der di GMI bu ñu tuumaal ci ka faatu woon Yëmbal, yéenekaay bi di Les Échos ma nga ñu yëgal ne yóbbu nanu ko kaso. Association de malfaiteurs, complicité de meurtre et tentative d'extorsion de fonds lañu ko toppee. Mbiram Matar Diagne moom di étudiant ba faatu ca université Gaston Berger bu Ndar, yéenekaay bi di L'Observateur, Libération, Classe ña nga mel ni ñu naan ñu duñ ca topp kenn ndax autopsie ba la mu wone mooy Matar mooma daa xaru. Laas ne asphyxie ak fracture de l'os du cou mooy la légiste ba gis, maanaam dafa fatt boole ca yaxu baat ba damm. Tiis wu ni melit Laas ne naroon naa amaat ca université Gaston Berger gu Ndar googa ndax ab étudiante wan noon garab yu bari jublu woon ca faat boppam. Faatu xalif gu Daaru Muxti, La Dépêche ne moo tax màggalub Daaru Muxti gi, yéenekaay ba ne ma ngay am sous le signe du deuil, maanaam ci dëj la ñuy amalee boobaleb xew-xew bu ñu jàpp tey. Màggalu Daaru Muxti googa it, enquête ci la xëy di ñu wax kan moo doonoon ndaamal daaru, dellu si ci jaar-jaaram ak cosaanu màggal googa. Vox Populi moom dellusiwaat ci ndaje mi doxoon diggante gouvernement beeg taskatu xibaar yi démb ca building administratif. Yéenekaay bi ne naka la moomale ndaje door tuuti rek jafe-jafey courant ba tàmbali. Secrétaire général du gouvernement ca loola la jaare wax leen jafe-jafe ya am ca building booba. Mu ne coupure courant booba dafa bokk ci yorin wu bon wi nguuru Macky Sall yoroon réew mi. Yéenekaay bi ne ca la xamle ni kanu joxoon building booba mu di ko liggéey, ñu fay koy milliards yu bari, matalul la mu warloo woon ak gouvernement bi, waral ñoom fi mu ne sax dañoo wut keneen ku yeggali booba lépp liggéey. Al Aminu Loo sulleeti foofa ay mbóoti Macky Sall ak ñi mu nekkaloon ci bopp réew mi. Ñii ne ci bopp réew mi tey nag di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Tribune ne coow li li muy bari bari ci rapport Cour des comptes booba, ministre Abdourahmane Sarr daf leen a weddi ndax nee na borub Sénégal ba tey lu ñu mën a fay la, maanaam la dette est toujours soutenable. Mu ne it coppitey gouvernement bi fas yéene indi dana tax ñu gën a àttan bor booba. Mu faram fàccee taux d'intérêt bi ak taux de croissance bi Sénégal di yóotu. Fii ak ñu cay àgg, ñun ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, Cosmétique Bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.